Alhamdulilah rabbil alamin, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma baadu, mbokk yi, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, jullee ko sëlmal ca yonentam Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di sharh kitaab aadaab al-mashi ila salaa. Sunu jotaay yu mujj yi, ñu ngi taxawoon fi almusannifu rahimahullahu taala doon wax ci aji julli ji, gannaaw ba mu sëlmalee ci julleem, yan azkaar lay def foofu. Foofu nañ taxawe woon sunu jotaay bi mujj. Gannaaw bi, rahimahullah, mu ni safha 53, 53. Qaala rahimahullah: wal israaru bidduaai afdal, wa kada bidduaai alma'thuur, wa yakunu bi ta'addubin wa xushuucin wa xuduuri qalb wa ragbatin wa rahba, li xadiisi laa yustajaabu duaau min qalbin gaafil, wa yatawassalu bil asmaai wassifaati wattawxiid, wa yataxarraa awqaat al-ijaaba, wa hiya thuluthu lleyli al-aaxir wa bayna al-adaani wal-iqaama wa adbaaru salawaat wa adbaaru salaati al-maktuuba wa aaxiru saacatin yawma al-jumu'a, wa yantadiru al-ijaabata wala yacjal fa yaquula: qad dacawtu falam yustajab lii. Wala yukrahu an yaxussa nafsahu illa fi ducaa'in yu'ammanu alayhi, wa yukrahu raf'u sawt. Gannaaw gi, rahimahullah, nee na: wal israaru bidduaai afdal. Nee na ñaan bi ñuy béral, bi ko gën mooy bi ñuy yelu. Maam li gën ci say ñaan mooy boo koy def nga yelu. Wal israaru bidduaai afdal. Naka noonu bidduaai al ma'thuur, booy ñaan nga taamu ñaan yi nga xamante ni jóge na ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu jàngale ko. Mu ne nag ñaan googu, wa yakunu bi ta'addubin, aji ñaan ji jamono jami ñaan dafay ànd ak ab yar ci ñaanam googu, wa xushuu'in, ak teewlu ak toroxlu. Waaw, bi xushuu'in wa xuduuri qalb, maanaam faaw mu teewlu, toroxlu ci jamono jami ñaan. Naka noonu mu ànd ak ar-rahba wa ar-raghba wa rahba, mooy xemmeem ak ragal. Yooyu dina ñëw ci kanam ci ay maanaam ci teggini ñaan la bokk, ci teggini ñaan ci la bokk. Al-shaarixu xafidahullah dina ci ñëw leen. Mu ne loolu li xadiis yi laa yustajaabu duaa min qalbin gaafil. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na du nangu ñaan goo xamante ni dafa bàyyeekoo ci koo xam jamono jamiy ñaan xolam dafa sàggan. Maanaam mi ngi ñaan, mais li muy ñaan teewlu.
Nee na kooku kenn du ko nangul ñaan. Nee na ba léegi wa yatawassalu bil asmaai wa sifaati wa tawxid. Nee na jamono jamiy ñaan mën na def liñ tuddee ak tawassul bi asmaillahi azza wa jalla wa sifaatihi, mooy mu jokk ci tuuru borom bi subhanahu wa taala ak ay melokaanam. Borom xam-xam yi di wax foofu day xool la muy ñaan, la mu méngool ci turu Yàlla ak melokaanam, mu jokk ci loolu, mu jaare ko ci wet googu. Naka noonu mu jokk ci at tawxiid, mooy ay jëfam yu baax. At tawxiid mooy rasul a'mal as-saaliha wa a'laaha. Moo tax booy jokk sa jëf yu baax di ci ñaan Yàlla, ba nga ca war a jiital mooy ba ca féete kaw, mooy at tawxiid. Moo tax fi mu ni war tawxiid ak wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Nee na wa yataxarra, muy dàkk nag, di dàkk maada, nee na awqaat al ijaaba. Maanaam jullit bi may nañ ko ci jamono ju ne muy ñaan, waaye buy ñaan tamit nay dàq waxtu yi nga xamante ni borom bi tabaraka wa taala da ci nangu ñaan, parce que am nay waxtu yoo xamante ni Yàlla du ci delloo ñaan subhanahu wa taala. Moo tax fii mu ni wa yataxarra awqaat al ijaaba, mu indi waxtu yooyu, mu ni wahiya, waxtu yooyu mooy yan? Nee na wahiya, nee na mooy sulusul layli al axir, mooy ceer bi mujj ci guddi gi. Waxtu woowu waxtu la woo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan. Naka noonu nee na wa bayna al adani wal iqaama, diggante fi ñuy noddee ba fi ñuy taxawale, diggante boobu borom bi tabaraka wa taala dafay nangu ñaan. Nee na wa adbaaru salawaat as-salaat al maktuba, nee na bokk na ci waxtu yi ñuy nangu ñaan mooy ci sa njeextalu julli, mooy julli yi nga xamante ni dañ ko farataal. Foofu nag am na ay wax yu ci ñëw. Am na ñu ne liñ namm fii ci adbaar as-salaat al maktuba moo ci njeextalu julli bi, maanaam boo taayaa lu jiitu ngay sëlmal. Waaye am na ñu ni mooy gannaaw ba nga sëlmale. Waaye li gën a dëgër mooy lu jiitu ngay sëlmal, ndax bu ñu delloo ci jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dañuy gis ni bu masaan di taaya lu jiitu muy sëlmal, foofu lu ëpp lu mu daan ñaan, salawatullahi wa salaamu alayhi, kama marra maana fi sifati sola, kon ñu ko jàngoon ci sifati sola. Waxtu woowu tamit waxtu wu ñu nangu ñaan la. Nee na wa axiru saatin yawma aljumaa, nee na ak waxtu yu mujj ci bisu aljuma. Nee na waxtu woowu waxtu wu ñu nangu ñaan la, dinañ ci ñëw ci kanam. Nee na wa yantadiru al ijaaba wala yajal fa yaqula qad daawtu fa lam yastajib lii. Nee na kii ñaan bu ñaanee ba noppi, yantadiru al ijaaba, dafay xaar Yàlla nangul ko, wala yajal, bu mu yàkkamti. Maanaam bul ñaan sa borom subhanahu wa taala li nga ñaan gisagoo ko nga daal di tàyyel, daal di bàyyi ñaan. Yow del ñaan di continuer di ñaan, del ñaan continuer ñaan, te bul yàkkamti sa ñaan googu sunu borom subhanahu wa taala nangul la ko. Nee na bu ko defee fa yaqula, mu wax qad daawtu fa lam yustajab li, man de maa ngi ñaan mais kenn nangul. Nee na lan moo ciy juddoo loolu? Luy juddoo ci loolu mooy nga tàyyi bàyyi ñaan, wal iyaadu billah. Te ab julli dafa soxla boromam subhanahu wa taala. Kon boo ñaanee, nekkul ni da ngay ñaan rek, laysa shartan nga ñaan rek Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko ci saas. Déedéet, nit mën naa ñaan léegi toog ay ati at Gis asaru hada du'a. Waaye nit mën naa ñaan léegi, gis asaru du'a léegi. Yow ban xam nga am? Lan la sas? Mooy ad du'a. Mais lu aju ca ijaaba, kenn sasula ko, bàyyi ko sa borom subhanahu wa taala te bul yàkkamti. Mu ne nag wala yukrahu an yaxussa nafsahu illa fi du'ain yu'ammanu alayhi. Nee na sibuñu ci moom an yaxussa nafsahu, mu jagleel boppam ak ñaan, maanaam buy ñaan mu bañ a jëfandikoo siixatul jam, waaye ñaan gi mu jagleel ko boppam. Ci misaal, rabbana aatini, bu ma wax aatina masala, ci misaal, may joxe misaal rek, mu jagleel boppam ñaan bi, bañ koo def maanaam siixatul jam, bañ koo def ñaanu mbooloo. Loolu kenn si beesu ko. Mu ne nag illa fi du'ain, lu dul ci ñaan goo xamante ni nag yu ammanu alayhi, maanaam dafa am ñuy taamin, ñuy wax amin. Ci misaal, da ngay julli ba ci yàgg def qunut. Foofu booy ñaan, est-ce que ñaan gi da nga koy jagleel sa bopp? Déet. Bu boobaa da nga koy def siixatul jam, maanaam da nga koy delloo ci mbooloo, bu ko defee ñoom ñu mën a wax lan, ñu mën a wax amin. Moo tax fii mu ni wala yukrahu, sibuñu, an yaxussa nafsahu, mu jagleel boppam ak ñaan, dañ cee laaw kenn. Mu ni illa fi du'ain, lu ci ñaan goo xamante ni yu ammanu alayhi, dañ ciy ta'min. Mu ni wa yukrahu, sib nañ, rafu sawti, yëkkati sa baat, maanaam di ñaan yëkkati sa baat ca kaw a kaw, comme léeg-léeg ni ñu koy gisee ci al qunut ba léegi. Am na ñoo xamante ni ci xunut yi ñuy def, bu ñu yegsee ci du'a al qunut, seen baat dafay kawe lool. Loolu sib la. Ñaan gi baat dafa war a yem digg doomu, waroo yëkkati sa baat ca kaw a kaw. Yaqulu shaarihu xafidahu llah: jaa fi saxiixi albuxaari wa Muslim an Abi Macbad anna Ibna Abbas radiyallahu anhuma axbarahu anna raf'a as-sawti bizikri xiina yansarifu annaasu min almaktubati kaana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa qaala Ibnu Abbas: kuntu a'lamu ida nsarafu bidalika ida sami'tuhu. Nee na ñëw na ci Saxiix Buxaari, ñëw ci Saxiix Muslim, ñu toxalee ci Abi Macbad. Mu ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma daf ko nettali ni ko lii di yëkkati baat, rafu sawti bi zikr, yëkkati sa baat ci jamono ji ngay def ak zikr, xiina yansarifu nnaasu min al maktubati, maanaam jamono ji nga xam ne nit ñi sëlmal nañ bàyyeekoo ci julli farata. Nee na loolu kaana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam loolu la Yonent bi nekkoon di def ak ay saxaaba buñ masaan sëlmal ci julli farata, mooy julli juróom yi ñu xam, azkaar yooyu ñuy def gannaaw sëlmal, dañ daan yëkkati seen baat. Ba Ibn Abbas nee na ni ma daan xamee ni ñoom sëlmal nañ bu ma déggee seen baat. Kon loolu mina sunna, azkaar yooyu ñuy def gannaaw ba ñu sëlmalee ci julli juróomi, yëkkati sunu baat, bañ koo yelu, bañ ko di yelu. Qaala xafidahu llah, nee na wa yanbagi an yuraa fi duaai mutlaqan umurun. Nee na war nañu bàyyi xel ay mbir ci bu ñuy ñaan. Mooy lii muy bëgg a tudd ay teggin la ci képp koo xamante ni da ngay ñaan, nga bàyyi ko xel.
Moo tax fii mu ni wa yanbaghi an yuraa fi duaai mutlaqan umurun. Nee na al awalu bi ci njëkk ci nga war a bàyyi xel, nee na al israaru bihi wa adamu al jahri, mooy booy ñaan nga yelu ko bañ koo biral. Mu li qawlillahi azza wa jal: ud'u rabbakum tadarruan wa xufya innahu la yuhibbu almu'tadin, wa qawlihi: wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilguduwi wal asal wala takun min alghafilin. Mu ni loolu li koy tegtale mooy wax sunu Boroom subhanahu wa taala bim ni ud'u rabbakum, ñaan leen seen Boroom, tadarruan ay tadallulan, toroxlul ko subhanahu wa taala, waaye wa xufya ay bil israr, mooy ngeen yelu ko, bañ ko di yuuxu ci kaw, ndax innahu moom Borom bi tabaraka wa taala la yuhibbu almu'tadin, bëggul ñuy jalgati ci ñaan. Ñaan dafa am ay teggin, teggin yooyu kenn war koo jalgati, kenn war koo jalgati teggin yooyu. Bi ci njëkk bokk na ci mooy lan? Al israaru bihi, mooy nga yelu. Mu ne naka noonu wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax ne wadkur rabbaka fi nafsik, booy tudd Yàlla na nga ko tudd ci sa bopp. Waaw, tadarruan mooy nga toroxlul ko, waaye nga def ko ci ak yelu, duunal jahr, bañ koo biral, nga def ko nag fi awali nahaari wa axirahu. Mu ne wala takun min alghafilin, te bul bokk ci càggan ñi nga xam dañoo sàggan. Mu ne naka noonu wali xadiisi Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu qaal: kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa kunna ida ashrafna ala waadin hallalna wa kabbarna. Nee na irtafaat aswaatuna, fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ya ayuha nnaas, irba'u ala anfusikum, fa innakum la tad'uuna asamma wala ghaiba, innahu ma'akum sami'un qarib. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nee na bokk na ci, alhamdulillah, bokk na ci liy tegtale loolu mooy booy ñaan jarul ngay yëkkati sa baat ca kaw, koo wax ci wax ji suufe. Nee na mooy xadis Abi Musa al Ashari. Nee na ñoom dañoo nekkoon ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn génn yi mu génnoon. Ñee ñi nee na mooy ba muy dem Xaybar. Nee na bi ñu doxee ba yegsi ci aw xur di wàcc, nee na ñoom dañ daan def at tahlil wa takbir, mooy allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Waaye nee na irtafaat aswaatuna, mais buñ koy wax suñu baat dafay kawe, dañ koy yëkkati ca kaw. Nee na ci noonu rek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yaa ayyuha nnaas, ay yéen nit ñi, irba'u ay irfaqu, yërëm leen, anfusakum, seen bopp, maanaam yërëm leen seen bopp ci yuuxu gi ngeen di yuuxu. Ah, mu ni leen fa innakum, yéen de, laa tad'uuna asamma wala ghaiba, ki ngeen di woo mooy ki ngeen di ñaan subhanahu wa taala, nekkul ku tëx subhanahu wa taala, wala ghaiban, nekkul ku faddu, maam nekkul ku faddu ba loo wax du ko dégg. Moom Yàlla subhanahu wa taala, lu ñu wax rek dégg na ko, lu ñu jëf gis na ko subhanahu wa taala. Moo tax mu ne leen ki ngeen di ñaan nekkul ku tëx, naka noonu nekkul ku absenté ba boo waxee du la dégg. Mu ne leen innahu maakum, moom Yàlla mi ngi ànd ak yéen. Hadihi al maiya nag nekkul al maiyatu dhatiya, ànd ak ñun su ci jëmmam subhanahu wa taala, comme ni ko yenn ci kuréel yi di waxe. Waaw, hadihi al maiya maiya taliqu bi jalalihi subhanahu wa taala, te mooy lan?
Maiyatu ilmin wa ihaata, mooy dafa ànd ak ñun ci xam-xam ak peeg li ñu ne, subhanahu wa taala. Maanaam ñun li ñuy wax ak li ñuy jëf dara ump ko, subhanahu wa taala. Moo tax mu ni leen innahu maakum sami, li ngeen di wax ku koy dégg la, subhanahu wa taala. Yàlla ay mbindeefam amuñu lu ñuy def lu ko ump ci seeni kàddu, xatta dabibu nam, xorondom bu ñuul buy dox ci kaw xeer wu ñuul ci lëndëm bu ñuul, dukk dukk boobu muy def, borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy dégg. Moo tax yaa Aysa doon wax naan subhaana man samia man wasi'a boog sam'uhu al aswaat. Yàlla dafa peeg mboolem kàddu yi, amul dara lu ko ci rëcc. Moo tax boo koy ñaan dafa bokk ci ñàkk ay teggin mooy di yuux, bokk ci teggini ñaan di yuux. Moo tax booy ñaan da ngay woyofal lan sa kàddu, jarul nga koy yuux. Moo tax fii mu ni leen fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Nee na xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Nee na nag wa yustathna min dalika ma waradat as-sunnatu bihi, ma waradat as-sunnatu bihi ka raf'i sawti bi talbiya. Nee na dinañ seppee ci loolu nag li nga xamante ni rot na ñëw ci sunna, maye fa ñu yëkkati baat, mooy ak talbiya. Jamonoy aj gis nin xujjaaj buñ demee bu ñuy def ak talbiya, lu ñuy def, ñuy yëkkati lan? Yëkkati seen baat. Hada istithna, loolu lañ ci seppee la, loolu des ko cee seppee. Kon loolu moo nekk teggin bu njëkk bi. Ñaareel bi nee na athaani, ñaareel bi nee na an yakuna adduaau bil adiyati thabitati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li annahu sallallahu alayhi wa sallam u'tiya jawaami alkalim, wa li anna duaa almaasumi sallallahu alayhi wa sallam fihi al-ismatu wassalaamatu, bi xilaafi al-ad'iyati al-uxraa fa innaha qad la taslamu min al-xata. Nee na ñaareel bi, nee na ñaan gi ngay ñaan, nee na dafa war a nekk ci ñaan yi nga xam dafa sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu tax? Mu ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koo jox jawaami al kalim. Lan mooy jawaami al kalim? Moo ay kàddu yu tënku yoon dafa ëmb ay maanaa yu bari. Loolu nag ci waxam yëpp, ba ci ay ñaan. Waaw, ba ci ay ñaan. Moo tax ëpp naa xeeb. Ñun nag Sénégal dañoo bokk ci ñooñu ñi nga xam dañuy xeeb waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fent yeneen ñaan, bal ziyaada ci ay ziyaadaat yu dul jeex. Yegg nañ ci sax ab néew boo ne allahumma arhamhu, allahumma agfir lahu warhamhu, ñu jàpp ne loolu dafa gàtt ko. Loolu dafa ab néew kay bu ko Yàlla yërëmee jéggal ko kay baal ko, loolu la fa dese. Kon yow booy ñaan na nga tënk sa bopp li rot jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax Yàlla daf koo jox jawaami al kalim. Ndax mu ni beneen bi mooy di anna duaa al maasumi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan gi bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fiihi al ismatu wassalaam, maanaam ak mucc ak jàmm moo ci ne. Waaw, da nga mucc ci juum, da nga mucc ci juum. Waaye boo fi bàyyee dem ci leneen, la ngay def mooy sa ñaan googu maanaam ragalees na ci nga juum ci. Waaw, ndax da ngay bàyyi, da nga fay bàyyi lu mat sëkk dem di fent leneen. Waaw, moo tax fii mu ni bi xilaafi al adiya al uxra, wuteeg yeneen ñaani, fa innaha qad amaana qad la taslam min al xata, amaana du mucc ci njuumte.
Kon li nga war a def mooy nga tënk sa bopp ci ñaan yi nga xamante ni moo bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci booy ñaan. Loolu ci teggi ni la bokk. Althaalithu, nee na ñetteel bi, an yakuna bi xushuuin wa xuduri qalb. Waaw, dafa bokk ci teggi ni ñaan mooy booy ñaan nga ñaan ànd torox, wane sag lompoñ, wane sag néew doole, waaye sa xol na fi ne. Alhamdulillah. Maanaam bul ñaan fekk xel mi mi ngi feneen. Waaw, loolu bokku ci teggi ni ñaan, loolu bokku ci teggi ni ñaan. Mu ne wal xadiisu alladi dakarahu alcheikhu rahimahullah rawahu at-Tirmidi. Maanaam xadis bi nga xamante ne cheikh tudd na ko te mooy laa yustajaabu adduaau min qalbin gaafil. Xadis boobu nee na rawahu at-Tirmidiyu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu wa Ahmadu fi lmusnad an Abdillah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma. Mu ne waaye wa fi isnaadayhima dafun, ñoom ñaar seen càllale dafa feebar, des naa wér. Waaye nee na yuqawwi baaduhuma baadan, waaye soo leen boole, soo boolee càllale yi dañuy dëgëralante, dañuy dëgëralante. Loolu soo delloo nga xool as silsila as saxiixa lil Albani rahimahullah indi na ko. Arrabiu, nee na ñeenteel bi ci teggi nii, nee na an yatawassala bi asmaillahi wa sifatihi wa uluhiyatihi li qawlihi taala walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha. Nee na ñeenteel bi bokk na ci mooy mu daal di jokk nag buy ñaan, mu jokk ci turu borom bi tabaraka wa taala ak ay melokaanam, wa uluhiyatihi, ak wéetal gi muy wéetal Yàlla ci ay jëfam yi, loolu ci jëfam yi baax la bokk. Wa hada min altawassul al mashru, maanaam ci tawassul bi ñu yoonal la bokk. Mu ne li qawlihi taala, ndaa wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ni walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha. Waaw, ñeel na sunu borom tabaraka wa taala ay tur ak ay melokaan yu rafet subhanahu wa taala. Mun nag ci tur yooyu ak melokaan yooyu na ngeen ko ci lan, na ngeen ko ci ñaan. Nee na fa yudaa subhanahu bi asmaihi, nee na bu ko defee ñu ñaan ko moom subhanahu wa taala ci ay turam. Wa yutawassalu ilayhi bi asmaihi wa sifaatihi, naka noonu dañuy jokk ci moom ci ay turam ak ay melokaanam. Nee na wa mimma jaa an annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi tawassuli bil asmaai wa sifaat, nee na bokk na ci li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jokk ci turu Yàlla yi ak ay melokaanam ci booy ñaan. Nee na xadiisu Burayda ibn al-Xusayb radiyallahu anhu, nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sami'a rajulan yaqul allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta allah la ilaha illa ant al ahadu as-samad alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Faqaal, ay annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laqad sa'alta allaha bilismi alladi ida su'ila bihi a'ta wa ida du'iya bihi ajaab. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnaadin sahih. Xadis bi dafay tegtale ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla buñ koy ñaan mën nañoo jokk ci ay turam ak ay melokaanam subhanahu wa taala ñaan. Xadisu Burayda bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg benn waay, waa ji di ñaan.
Lii la doon ñaan, nee na: allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa ant. Mu daal di indi tudd foofu ne ko al ahadu samad. Waaw, mu jokk ci moom subhanahu wa taala, al ahad as-samad. Mu ne alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na bi mu waxee lool rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: laqad sa'alta Allaha, yow de ñaan nga Yàlla subhanahu wa taala, bil ismi alladi, ci tur wi nga xamante ni iza su'ila bihi, buñ ko ci laajee, a'ta, dafay joxe subhanahu wa taala, wa ida du'iya bihi ajab, buñ ko ci ñaanee mu nangu subhanahu wa taala. Kon gis ngeen, hada ar-rajul tawassala bi asma'illahi azza wa jalla wa sifatihi. Naka noonu nee na wa xadiis Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: allahumma bi ilmika al-ghayb wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. Al-hadith rawahu an-Nasa'i wal-Hakim fi al-Mustadrak wa sahhahahu wa waafaqahu az-Zahabi. Naka noonu day feeñ tamit ci xadis Ammar bi, nee na dafa toxalee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom moo wax, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy wax di ñaan: allahumma bi ilmika al-ghayb. Waaw, yow Yàlla, yow mi nga xamante ni yaa xam li ñu tuddee xam-xamu kumpa, waaw, ak kattan gi nga am ci sa kaw ay jaam, noot leen, subhanahu wa taala. Mu ne ko kon foofu mu ngi def maada, lan lay def foofu? Tawassul, dafay tawassul, waaye li mu ci jublu mooy ñaan ko. Moo tax fii gannaaw gi mu ne ko: ahyini maa alimta alxayaata xayran lii, maanaam yow Yàlla dundal ma feek xam nga ni dund moo gën ci man, maanaam sama dund continuer ci àdduna bi moo gën ci man, Yàlla nag ma dundal. Waaye su fekkee sama dund faatu moo ko gën, faat ma. Kon loolu day wane ni jaiz, dagan nañu tawassul bi asmaillah azza wa jalla wa sifaatihi. Hada tawassulun mashru, bu teeg yeneen tawassul yi xamante ni imma bidaa la doon wala mu nekk lan, nekk shirk, iyaadu billah. Juróomeel bi ci teggi nii nee na alxaamisu, juróomeel bi nee na yataxarra fi duaihi awqaat al ijaaba. Nee na buy ñaan na góorgóorlu di gëstu waxtu yi nga xamante ni dañ ciy nangu ñaan. Mu ni wa hiya axiru leyl, mooy li mujj ci guddi gi. Ni li xadiisi Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla layla ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu lleyl al axir, yaqul: man yad'uuni fa astajiba lah, man yasaluni fa u'tiyah, man yastaghfiruni fa aghfira lah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bokk na ci teggi ni mooy booy ñaan nga dakk waxtu yi nga xamante ni dañ ci nangu ñaan. Te nee na bi ci bokk na ci yooyu mooy aaxirul layl, li mujj ci guddi gi, maanaam ceer bi mujj ci guddi gi. Mun loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, nee na borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc kulla laylatin, guddi gu ne, ila samaai dunya, ci asamaanu àdduna, maanaam mooy asamaan bi ñu tiim. Waaye nag nuzulan yaliqu bi jalalihi wa kamali subhanahu wa taala, maanaam wàcc koo xamante ni dafay yelloog màggaayam ak kawe subhanahu wa taala. Moom Yàlla bu wàccee subhanahu wa taala, nee na dafay wax jalla jalaalu, Dafay wax, lan lay wax? Man yad'uuni fa astajiba lahu. Kan moo may ñaan ma nangul ko. Hada dalilun, lii tegtal la bi wane ni waxtu woowu kon waxtu ijaabatu maada addu'a, waxtu wu ñu nangu ñaan. Naka noonu man yasaluni fa u'tiya, kan moo may laaj ma jox ko. Naka noonu man yastaghfiruni fa aghfira lahu, kan moo may jéggalu ma jéggal. Kon xadis bi dalil la buy wane ni ceer bu mujj ci guddi gi di fa ñaan, waxtu woowu waxtu la borom bi tabaraka wa taala di nangu ñaan. Kon bu ko defee nga dàq waxtu woowu. Jullit bi waxuñu ko bu mu ñaan lu ci waxtu woowu, mais del ñaan, mais del dàq tamit awqaatul ijaaba, awqaatul ijaaba dee ko dàq. Naka noonu nee na bokk na ci waxtu yi nangu na ñaan, nee na bayna al adani wal iqaama, mooy diggante fi ñu noddeeg fi ñuy taxawalee julli. Neen li xadiisi Anasin, wala boog li xadiisi Anas ibni Malik radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna adduaa la yuraddu bayna al adani wal iqamati fad'u. Rawahu al imaamu Ahmad fi lmusnad bi isnaadin saxiix. Nee na loolu li koy tegtale mooy xadiisu Anas ibni Malik, ni ko Yàlla gërëm. Nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna duaa, lii di ñaan, nee lii di ñaan, laa yuraddu, kenn du ko delloo, bayna al adani wal iqaama, diggante nodd ak liqaam. Kon nag fad'u, ñaan leen. Waaw, kon fii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy xirtal maada, ñu gën a xir ci awqaat maada al ijaaba. Moo tax fii mu ni kon ñaan leen, de leen profité di ñaan ci waxtu woowu. Xadis boobu rawahu al imam Ahmad fi l musnad bi isnaadin saxiix. Nee na bokk na ci waxtu yooyu wa adbaar salaati maktuba. Waaw, mooy gannaaw julli yi ñu farata. Mais wax naa foofu adbaar fii, li ci gën a lëng ci wax yi mooy jamono ji ngay taaya bay bëgg a sëlmal, parce que duburu shay léeg dañ ko wax nangu ci aaxiru, maanaam ci cat la. Loolu moo gën a lëng ci wax ji fii, parce que bu ñu delloo ci jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan ci biir julli, la ëpp lu mu daan ñaan ci biti. Moo tax fii wax ji foofu la gën a jëm. Moo tax yow lu jiitu ngay sëlmal, waxtu woowu waxtu wu ñuy nangu ñaan la, nga profitoo fa ñaan. Waaw, nga profitoo fa nga ñaan. Ma daaneel kii rek afan. Moo tax fii mu ne jaa fi xadiisi Abi Umama qaal: qiila ya rasul Allah, ayu duaai asma? Qaal: jawfu lleyl, jawfu lleyl al axir wa dubur alsalawat almaktuba. Rawahu Tirmidi wa xassanahu, lakin fi sanadihi Abdurrahman ibn Sabit wa huwa kathiru al-irsal. Wa qala Yaxya ibnu Ma'in: lam yasma min Abi Umama, wa fihi Ibnu Jurayj wa huwa mudallis wa qad an'ana, wa qad an'ana. Fii nee na lii tegtale loolu ni waxtu woo waxtu wu ñu nangu ñaan la mooy xadiisu Abi Umaama. Nee na dañoo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ayu duaai asma, ay arja bil ijaaba, maanaam ban ñaan lañ gën a yaakaaree ñu nangu? Ayu duaai asma, ban ñaan lañ yaakaaree ñu nangu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: jawful laylil aaxir. Waaw, mooy xaaju guddi gi mujj, mooy li ñu doon wax sànq. Waaye naka noonu gannaaw julli farata yi. Xadis bi nag dañuy wax sanad bi dafa am daaf, dafa am daaf, parce que ci sanad bi dafa am koo xamante ni da cee bokk, te dañuy wax ni moom déggiwul ci ki tuxal jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Abi Umaama radiyallahu anhu. An waqta. Tayib.
Nee na bokk na ci waxtu yooyu wa axiru saati yawmi aljumaa. Nee na bokk na ci waxtu yi ñangu ñaan mooy waxtu wi mujj ci bisu aljuma, li xadiis Abdullah ibn Salaam radiyallahu anhu, wa huwa xadiisun saxiix, rawahu Ibnu Maaja wa gayruhu. Nee na bokk na ci waxtu yooyu mooy waxtu wi mujj ci bisu aljuma. Waxtu woowu nag ñëw na ci ñaari wax ci borom xam-xam. Waxtu wi ñu nangu ñaan, ñeen ñi neenal mooy fi imaam di yéegee minbar ba ni muy sëlmalee julli. Am na ci borom xam-xam yu wax ni waxtu woowu. Am na ñu ni waxtu wi mooy baada al asri ilal qabla al ghurub, ba lu jiitu jant bi so ci waxtu woowu. Waaw, loolu qawlaani min ahli al ilm rahimahumullah. Bu ko defee waxtu yooyu ajjuma, maanaam ajjuma yépp dàq ko di ñaan borom bi tabaraka wa taala, waaye rawatina di dàq ñaari waxtu yooyu, ndax ñaari waxtu yépp am na lu koy tegtale ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu ko defee yow ñaari waxtu yooyu bu ko sàggane, mooy waxtu wa imaam di yéeg minbar ba ni muy sëlmalee julli, naka noonu gannaaw bañ jullee tàkkusaan ba ni jant bi bëgg a sooy, ngay dàq ñaari waxtu yooyu, ndax waxtu la yoo xamante ni des ci nangu ñaan. Assaadisu, juróom-benneel bi ci waxtu yi ne ci teggini boog, afwan, ci teggini ñaan, nee na yuksira duaa wala yajal. Nee na muy bari lu muy ñaan, bañ a yàkkamti. Nee na fa yastabtiu al ijaba. Bu ko defee mu bañ a yàkkamti, ndax yéex giñ ko yéex a nangul ak ñaan. Waaw, yéex giñ la yéex a nangul sa ñaan bu mu tax nga tàyyi ci ñaan, bañ di ñaan, déedéet. Mu ne li xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal, ndax xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu mu toxalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne annahu qaal: laa yazaalu yustajaabu lil abdi ma lam yadcu bi ismin aw qatiicati rahim ma lam yastacjil. Qiila: ya rasul allah, ma listicajaal? Qaal: yaqul: qad dacawtu wa qad dacawtu falam ara yastajib li, yastaxsiru inda dalik wa yadacu duaa. Rawahu Muslim. Nee na xadis Abi Hurayra bi radiallahu anhu, nee na Yonent bi salaam nee na jaam bi de duñ deñ di ko nangul ak ñaan feek lan? Nee na feek ñaanul bakkaar wala ñaan dog mbokk. Waaw, dañ koy nangul ak ñaan, waaye nag bi charte maalam yesh staajil, feek yàkkamtiwu, feek yàkkamtiwu. Qiila, ñu ne ko: ya rasulallah, mal istijaal, ana lan mooy yàkkamti ci ñaan? Qaal, mu ne yaqulu, moom aji ñaan ji dafay wax lan? Qad daawtu wa qad daawtu falam ara yastajib li. Waaw, ne day wax: man daal ñaan naa, ñaan naa, ñaan naa, waaye gisuma ñu nangul ma. Loolu mooy listijaal fi duaa. Kon yow fekk yàkkamti woo rek, borom bi tabaraka wa taala dana nangul sa ñaan subhanahu wa taala. Nee na bu ko defee loolu, su fekkee noonu lay doxalee, fekkee noonu lay doxalee, mooy dafay tàyyi bàyyi ñaan, dafay tàyyi daal di bàyyi ñaan. Waaw, daal di bàyyi ñaan. Kon bu ko defee yow bul bàyyi ñaan. Boo doon toog 20 at di ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan boo ngay ñaan sax mu tax nga bàyyi ñaan. Waaye maa asafi shadid, da gis ko am dana la ñaan naa tey, ñaan suba, gisul ñaan googu, daal di bàyyi ñaan. Déedéet, déedéet.
Juróom-ñaareelu teggin bi nee na an laa yaxussa daa'i nafsahu fi du'ain yu'ammanu alayhi, bal ya'ti fi du'aai bi siigati aljam, wa ida kaana waxdahu xassa nafsahu bi du'aai fa daa boog bi siigati al ifraad. Nee na bokk na ci teggin mooy aji ñaan ji mu bañ a jagleel boppam ñaan goo xamante ni dees tey wax amiin. Su fekkee ñaan la goo xamante ni daa am ñu julli sa ginnaaw masalan, booy ñaan nga bañ koo jagleel sa bopp, waaye li war mooy nga indi siixatul jam, mooy nga boole leen ci. Mu ne nag wa ida kaana waxdahu, bu fekkee moom dong mooy julli nag, xassa nafsahu, mën naa jagleel boppam, fa daa bi siixatil ifraad, mu daal di ñaan nag def ko siixatul ifraad, maanaam ñaan gi mu yemale ko ci boppam. Waaw, mu yemale ñaan gi daal di koy yemale ci boppam. Waaw, kon juróom-ñaari teggin yooyu la ashaarixu xafidahu llahu taala tudd fii ni képp kuy ñaan war na koo bàyyi xel ci jamono ji nga xamante ni mi ngi ñaan, parce que loolu ci teggin la bokk. Naam, du fi xaj de, du ci topp nii xaju fi de, wala ñu tënk ko rek 5 minutes xaj na fi, ah xaj na fi, ah ñu jël ko, ah waaw, xët bi beneen bind la quoi, mais bëriwul nag, laa bas. Tayib, qaala rahimahullah: wa yukrahu fi salaati iltifaatun yasir wa raf'u basarihi ila alsamaa wa salaatuhu ila suratin mansubatin aw ila wajhin aadamiyin wa istiqbaalu naarin walaw siraajan wa iftiraasu ziraa'ihi fi sujud wala yadxulu fiha wa huwa xaaqinun aw xaaqib aw bi xadrati taamin yashtahiihi bal yuaxiruha walaw faatathu aljamaa. Naam, nee na rahimahullah: wa yukrahu, sib nañ, fi salaati, ci julli, iltifaatun yasir, maanaam gestu bu yemamaay, maanaam gestu boo xamante ni nekkul ni sa jëmm ji mooy tourné, waaye sa loos la. Gestu yooyu nga xamante ni léeg-léeg seytaane moo koy këf ci ñenn ñi ci seen biir julli, loolu lu ñu sib ci julli la. Ne loolu lu ñu sib la. Naka noonu rafu basarihi ila sama, ak di téen ay bëtam ca kaw, di xool ci kaw asamaan ci jamono ji muy julli, loolu nee na dañ koo sib. Waaye li gën a wér mooy nekkul lu ñu sib, laakin muharram, dina ñëw ci xadiis yi ci kanam ci sharx bi. Wa salaatuhu ila suratin mansubatin aw wajhin aadamiyin, wala boog muy julli jàkkaarloog nataal bu ñu samp, wala boog mu jàkkaarloog karamu doomu aadama. Ndax loolu, waaw, ñun nañ yeggale wax ji. Wastiqbaalu naarin walaw siraajan, ak buy julli mu jàkkaarloo sawara, donte ab lampe la. Siraaj comme niñ ko xamee ci jamono ay lampe pétrole yooyu, donte loolu moo nekk sa kanam booy julli sax duñ ko sib. Parce que lu tax loolu? Parce que lu tax loolu? Dañuy bañ nga nduróog ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla, ñoom bu ñuy jaamu seeni mbir lu génn loolu, imaa ñu jàkkaarloo nataal bu ñu samp wala ñuy jaamu sawara. Donte yow jaamu woo ko fil asl, maanaam Yàlla ngay julli, jëf jooju des ko lan? Des ko sib, des ko sib. Nee na waftiraasu ziraa'ihi fi sujud, ak buy sujud mu sampu, mu lal boog ziraa'i, loolu des ko sib. Mu ne wala yadxulu fiiha, bu mu dugg ci julli googu, wa huwa xaaqinun aw xaaqin.
Dugg ci julli gi fekk yaa ngi safa tuur ndox, safa saw, ajallakumullah, wala safa dem ginnaaw kër. Waaw, dinañ ci ñëw bu ñu yegsee ci sharh bi. Léeg-léeg dina dépassé lu ñu sib dem ci maada xaram. Nee na aw bi xadrati taamin yashtahihi, wala boog mu dugg ci julli fekk dafa am ñam wu teew, xelam nekk ci ñam woowu. Nee na bal yu axiruha, yooyu daf koy yeexe, walaw faatathu ljamaa, donte julli mbooloo daf koy raw. Kon loolu mooy matn bi. Mën nañoo yemandi foofu, julli jot na bi iznillah. Dars bii di ñëw nag ñu daal di sharx li ñu jàng léegi bi iznillah taala. Ñaan Yàlla mooy ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombal ñu jafe bi. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.